Di benn waxtu ca place Washington ak ca place Soweto, ñu dikk ak yéen ci xibaar yi.
El Hadj Ndiogou Diène.
Li ci gën a fës, tontuk ministre de l'Intérieur jëm ci opposition bi xalab Direction générale des élections ak société civile. Antoine Félix Diome leeral ne DGE deful lu dul jëfe yoon, te nag daañu jàmmaarloo ak ñi bëgg a jalgati yoon ci réew mi. Dogalu attekat bi daanu na ci mbirum njuuj njaaj ci passeport diplomatique yi ak ñaar député yi ci bokk. Boubacar Biaye wax naa tëdd 6 weeru kaso, keneen kii di El Hadji Mamadou Sall moom 6 weeru kaso lay tëdd. Ndeyu mbil gi Jaaji Condé moom 10 weeru kaso la ko yoon daan. Pënd bi wëreegul ci coowal Idrissa Gana Gueye gannaaw bi mu bañee woon sol may bu am mandarga ngóor jigéen. Njàppale gi jëm ci moom di wéy ci àdduna bi yëpp. Souleymane Jules Diop nekk ci toogal Sénégal ca UNESCO xam na ne yoon may na Idrissa Gana Gueye mu bañ a def lu dëppoo nag diina ak ngëm-ngëmam. Daa ngeen dégg ay kàddoom ci xibaar yi. Mu fekk jamono jooju waa Ànd Sàmm Jikko Yi demoon tey ji ca ambassade de France bi ci Ndakaaru ngir jébbal leen bataaxal buy ñaawlu mbirum moomu xew. Ndaje bu njëkk diggante nguur gi ak syndicat yëpp doole ci njàng mi gannaaw dégg yi ñu xaatimoon ci weeru février, ñaari wàll yi di saytu fu ñu toll ci jëfe yooyu lee déggoo. Dañ ci teg xibaaru bitim réew, xibaaru tàggat yaram ni ci yéenekaay yi, jeexale ak gis-gis ñu waxtaan tey accident yi ak matuwaay yi ci nguur gi jël ngir xeex ko. Naka démb rek njiitu réew mi daal dina ci waxaat ci conseil des ministres. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne su nañ ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Abdou Thiam moo nekk ci machine bi. Mbokk yi, ñu leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar digg bëccëg gi dañ koy door wàllum yoon ak mbirum passeport diplomatique njiit ñaar ci càmmoon ban ci di sax ñaari député yu bokk ci APR, kii di Boubacar Biaye yoon daan na ko 5 weeru kaso yu mu war a tëdd, keneen kii di Mamadou Sall moom 6 weeru kaso yu muy tëdd. Te nag am na ndàmpaay yoo xam te ne war nañ ko jox nit ñi nga xam te ne ñoo loru ci mbir mi. Kii di Diadji Condé moo ëpp nag lañ ko daan, moom mi ñu jàpp ne mooy ndey mbir gi, 10 weeru kaso la war a tëdd. Ay teel atte bi daanu ci tribunal te woon na fa Fama John.
Surprise ndax ñu bëri ñu ngi ko doon xaarandi, mais bon, du moment musuloon ñëw, donc mënul warul mën a yàqal dara ci équipe bi, ndax am na benn socle bi nga xam ne mu ngi fi woon, benn noyau dur bi nga xam ne mu ngi fi woon. Noyau dur boobu noonu moom moo jël coupe.
Ñu jégalu kon Fama John la ñuy àndal. Fama John nag jëm ci li nga xam te ne mooy dogal ci mbirum passeport diplomatique njiit ñaat ci am ñaari député yi ci bokk yan daan leen tey jii. Boubacar Biaye 5 weeru kaso, keneen ki di El Hadji Mamadou Sall 6 weeru kaso. Ndey mbeli gi nag di Diadji Condé moom 10 weer la war a tëdd. Fama John.
Ñaari député yi daan nañu leen 2 at, waaye duñu tëdd lépp. Mamadou Sall 6 weer la ko tribunal daan, Boubacar Biaye ñu daan ko 5 weer. Ki leen ni layool jàpp ni verdict bi dafa diis loolu, maître Antoine Mbengue.
Li ma jàpp, mënuma comprendre ñu condamné Boubacar Biaye parce que bàyyi nañ ko ci infraction escroquerie, mais ñu xëy ci biir bëgg koo toppee infraction faux et usage de faux. Man mu jaaxal ma lool, faux et usage de faux boobu ci lan la jublu, surtout que bàyyi nañ ko ci escroquerie. Donc faux bu mu defoon, njëriñam bu doon pour escroquerie la, te kenn topp ko escroquerie, jaaxal na ma. Te faux également mënoo ko def ci ay copie. Que dossier bi balaa ñu koy àtte, mbedd mi jiiñ na leen ni ñoom ñoo def, te day jafe léeg-léeg nga dindi ko ci xelu ñuy àtte, parce que dañuy waxante dëgg aussi, la justice, et je le dis fortement, est parfois prisonnière des opinions.
Ñu jàppoon leen ci weeru janvier at mii ñu nekk. Daanaka li leen dese pour ñu génn kaso bëreetul. Laaj bi di ndax dañuy interjeter appel, maître Antoine Mbengue.
Appel bi, balaa ñu koy mën a def, il faut que ñu jàkkaarloo ak ñoom, toog waxtaan ak ñoom, parce que ñun dañoo yebal rek pour ñu taxawal leen. Mais bu doon suma coobare bopp rek, damay dal di def appel, parce que jàpp naa ni décision bii ñu ran tey teguwul ci yoon.
Mbir mi mi ngi xewoon ci njeexitalu atum 2021 gi ñu génn. Ñaari député bokk ci mouvance présidentielle bi ñu tudd seen tur ci mbiru trafic de passeport diplomatique. Ci noone la ñu tàmbali ab procédure ngir dindi seen mbalaanu kiiraay, ñu placé leen sous mandat de dépôt. Di fàttali nag, Jaaji Condé moom la ñuy wax ni moo tëgg mbir mi yépp. Yoon daan na ko 2 at, waaye 10 weer lay tëdd.
Fama John des ba léegi lu soxal député yi ak élection yi ci war a amal di élection législative 31 ci weeru juillet bi di ñëw. Ministre de l'Intérieur yëkkati kaddu gannaaw bi nga xam te ne fan yi waa opposition bi, rawatina waa Yewwi Askan Wi, yëkkati ni kaddu di dal ci kaw Direction générale des élections ak ñi bokk ci société civile bi. Ministre intérieur Antoine Félix Diome xam ne def ñu lu dul jëfe Article 76 bu code électoral moom la DG jëfee jëm nag ci wàllu liste yi ak na mu war a tëddee. Nee na nag yoon moom lépp lu ko war ci mbir mi dina ko doxal ba mët sëkk. Ministre de l'Intérieur yëkkati yooyu kàddu sànq gannaaw ndaje boo xam te ne société civile ñu ngi ko doon amal jëm ci programme bi ñu tuddee ñetti élection. Ñu déglu ministre Antoine Félix Diome ci micro Koumba Sandiane Faye.
Fan yiy jàll gis nañ ñu ŋàññi leen, wax ni xañ na sax dañu leen a ger moo tax ngeen jël position ci processus bi, surtout bu fekkente ni dafa nekk ci dépôt liste bi. May fàttali ni élection moom saa yu ñëwee faw léeg-léeg dënn yi jóg, léeg-léeg dina am li ñuy wax passion. Ku nekk da ngay bëgg a gagner te loolu normal na. Te loolu man li ma ko jàppee mooy ku nekk bëgg sa réew, bëgg gi nga bëgg sa réew xañ na moo lay yóbbu sax ba ci léeg-léeg nga wax wala nga taxawee noo xamante ni mënoon naa ñàkk. Ndax li ñu xamee Sénégal muy aadaam mooy yar, mooy teggin, mooy worma, waaye mooy tamit li ngay njortal sa moroom nga njortal ko sa bopp. Ba tax na du ñu mën lu dul ñaawlu kaddu yooyu nga xamante ni jub na ñu jëmale ko ci membre société civile bi. Ñu leen di nag apporter suñu soutien yépp, di ko apporter tamit Direction générale des élections. Ñuy naan administration suñ la indilee courrier da nga ko war a jël, loolu dëgg la, waaye administration it dafa am organisation, am nu muy doxee. Bu ñu la indilee courrier, naka nga koy jëlee ak fan lañ ko war a yóbbu? Administration bu nekk dafa am bureau courrier. Waaye bu dee commission bii nga xamante ni moo logé tey ci Direction des élections moo tax ñuy wax, te commission boobu tamit code électoral bi ci boppam moo wax naka lay doxee ak délai bi muy doxee ak lan la mën a jël ak lu mu mënul jël. Loolu boo demee ci article L176 leeral nañ ko, boo demee ci article L179 leeral nañ ko, boo demee tamit ci article LO 185 leeral nañ ko. Ñuy wax ci wàllu remplacement ak déclaration complémentaire, bu fekkente ni dafa am nit ku bëgg rocc benn dossier dugalaat ko, loi bi dafa leeral de façon limitative loolu nan la mën a nekkee. Donc su fekkente ni commission doxee na ni mu war a doxee, def liggéeyam, ki nga xamante ni xamul war na dem laajte, ki xam nag di wax leneen, kooku moom tontu ko xañ na liñ ci jublu mooy ngir Sénégalais yépp xam li nekk ci loi bi.
Ngir Sénégalais yëpp xam li nekk ci loi bi mooy kàddu yi ministre Antoine Félix Diome di ministre de l'Intérieur. Kon ndaje boobu waa société civile loolu am na ci la yëkkati yooyu kàddu. Teewoon na fa tam député bi fi woon Cheikh Oumar Sy, bokk ci Aar Sénégal. Moom nag mu tontu ci li ñenn ñi di lam-naamee ne Yewwi Askan Wi bokkul ci élection yi ci Ndakaaru, ñoom ñoo ci nar a gagné, seen affaire da ci baax. Nee na noonu loolu du wax ju rafet, ndaxte ñoom bu ñu sañoon ñëppay bokk ci wote yi te ñoo ko Yewwi Askan Wi ñoo bokk lu ñuy xeex. Cheikh Oumar Sy ci micro ba léegi Koumba Sandiane Faye.
Li ci am mooy tey am na ay interprétation, ñii nee nañu parité bi dañ koy rejeté bu nekkee respecté wuñu ko, wala parité bi mun nañ leen permettre ñu changer ko. Tey am na recours, heure bi ñu leen di wax ni am na recours, dinañu xeex ba affaire bi dem ci ba Conseil constitutionnel àddu ci. Bu weesoo loolu, tey ñun lu ñuy ñaan mooy waxuñu na Aar Sénégal am sept députés, dama ne nañu xalaat ne xeex bi ci Assemblée nationale, il faut sept députés yu bañ a nekk ci ñu koy comptabiliser ci Benno Bokk Yaakaar, parce que suñu xeex tey nekkul ay am ay député kese. Suñu xeex mooy barrer route Macky Sall pour 2024, te loolu Yewwi ak Aar dañ ci bokk méngoo. Ñun ay opposants lañu, ñu ngi ci opposition bi, taxaw ci depuis plus de 10 ans, am lu ñuy xeex, kenn mënuñ ci duut baaraam ci suñu taxawaay. Mais nag politique, booy def politique, dafa am lu ñuy wax tey ay stratégie d'ensemble. Stratégie d'ensemble mooy tey am na ñoo xam ne Yewwi rek la ñuy votel, du ñu votel Aar. Am na ñoo xam ne nañu woon sax voté, mais ba ñu gisee Aar taxaw ne nañ dañuy voté. Bu ñu boolee suñu doole ñun ak Yewwi, nee nañ ah comme gàllankoor bi la ñu mënoon defal Wallu, lu leen tere defal ko Aar, ànd ak ñoom dem ci Assemblée nationale, am coalition bu am doole pour ñu mën a bañ a ba pour Benno Bokk Yaakaar ba ñu gàllankoor foofu. Suñu taxawaay nag tey mooy dooleel Yewwi Sénégal, opposition bi lañ nekk, mais bu nekkee tey dañoo am gàllankoor, il faut que ñu mën a toog waxtaan suñu biir pour fexe ba Macky Sall bañ a présenté wu trois en 2024. Loolu mooy xeex pour man bi gën a mag bi.
Maanaam ñu joxe ndigal pour que seeni électeurs votel Aar.
Waxuma sax est-ce que dañuy joxe ndigal pour Sénégal wax ah jox nañu ndigal wala ba ñu wax joxe ndigal, mais li ñu wax ñun mooy nañu am bun nañ ko jox keneen, mais dañuy wax ne sept députés yooyu ala kulli alin waruñu toog di seetaan muy dem ci Benno Bokk Yaakaar. Ñoo xam dañ koy jox Pas-Pas, ñoo xam dañ koy jox Bokk Gis-Gis, ñu ngi fi tamit, am na ñeneen ñu dul ñun.
Bu nekkee ñoom dañu considérer ñoom bëgguñu ci liggéey ak AAR, c'est leur liberté, c'est la démocratie. Mais bu nekkee ñoom xalaat nañu toog seen xel, nañu jàpp rek ne sept députés yooyu ñoom tey ils ont une responsabilité pour mu bañ a daanu ci loxoy Benno Bokk Yaakaar, parce que sinon ñun ñëpp dañu am problème au niveau de l'Assemblée nationale.
Mu nekkoon Cheikh Oumar Sy, ne woon fi député, bokk ci Aar Sénégal, di coalition bi nga xam te ne ñoom Thierno Alassane Sall, Abdourahmane Diouf ak ki nga xam te ne mooy moom Cheikh Oumar Sy, ñoom ñoo ko bokk. Naka noonu tam Thierno Bocoum. Des ba léegi ci wàllum wote yi ñuy dëgmal, indi na coow nag ca Touba xal diggante ñi di Karim Sy, di ñooñu Karim Wade yi, ak Cheikh Bara Dolly nga xam te ne PDS la bokk, jiite groupe parlementaire ba. Loolu gannaaw bi nga xam te ne moom Cheikh Bara Dolly daal dinay wax ne fañ ko teg ci place liste bu wàllu ànd ci woon di koy ñaawlu. Ñi nag nee nañu moom féewaloo parti bi rek moo ko tax a jóg, tax ñu daal di fësal ne tey lañ gën a ànd ci déggoo diggante Yewwi ak Wàllu. Papa Balla Gueye.
Cheikh Bara dafa war département bi, war ñam àndaloon, loolu mooy la.
Bu doon sëy tas na jamono ji ci diggante Serigne Cheikh Mbacke Bara Dolly ak karimiste yu Touba yi nga xam ne daal dinañuy samp ndënd Khadim Tall ngir mu daal di yore Parti démocratique sénégalais ci diwaanu Touba. Serigne Abdou Khoudoss Mbacke moom moo nekk secrétaire national chargé des mines bu Parti démocratique sénégalais.
Sëñ Khadim Tall samp nañ ko bis naka tey coordinateur, am nañ yaakaar ci moom lii nag.
Waxtu woowee sax ñuy dellu di laaj ngir ñu bàyyi Karim Wade mu ñibbisiwaat ci dëkk bi te ñu bañ koo teg benn daan.
Ñu préparer le retour de président Karim Wade bi nga xam ne retour am dafa nekk demande sociale. Karim day ñëw. Karim day ñëw par la force, day ñëw. Karim day ñëw par la force, day ñëw.
Karim day ñëw par la force, day ñëw. Karim day ñëw par la force, day ñëw. Ñu taxaw temm ngir bokk ci élection législative yi li karimiste yu diwaanu Touba jamono ji taxaw nañu fas yéene ànd ak ñii di coalition Wallu Yewwi.
Ku ne xam na ni cinq députés la ñu amoon. Ñu dem ak Yewwi, léegi nag nekkatul Yewwi, nekkatul Wàllu. Yewwi Yewwi na, Wàllu ñëw na Wàllu. Pour Sénégal ñu mën a préparer retour de président Karim Wade 2024.
Assemblée générale bu njëkk bi ñu am gannaaw tekki ndombol tànk njiital groupe parlementaire Liberté et Démocratie, ndawu karimiste yi nag fas yéene nañu taxaw temm itam ngir fexe jëlaat li nga xam ne jàpp nañ ne ñoo ko moom, muy bastion politique bu PDS ci diwaanu Touba. Papa Balla Gueye, Touba, rajo Futurs Médias.
Papa Balla Gueye, 1 heure tegal 12 ca Mbayeen ak ca Cekkeen nekk ca.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Wéy ci xibaar yi, wax ci coow li ne kur jamono ji ci adduna bi, rawatina ca France, gannaaw bi nga xam te ne doomu Sénégal bi di football ca Paris Saint-Germain, Idrissa Gana Gueye, dafa lankoon samedi bi ñu weesu ne du sol maillot boo xam te ne dafa am ci numéro bi mandargaal ngóor jigéen. Loolu nag jur coow foofu la ca France, waaye itam ci àdduna bi yëpp. Ñu bëri nag di yëkkati seen kaddu di wane seen jàppale footballeur wi di doomu Sénégal di Idrissa Gana Gueye. Awa Mbaye.
Xeex bi nga xam ni moom la ñu war a def foofee ca Sokone.
Awa Mbaye, ñuy jégalu, dafa jaxasoo kon ci élément yi. Awa Mbaye li ñu àndal jëm ci Idrissa Gana Gueye, moom nag àdduna bi yëpp ñu bëri di koy wane ak seen njàppale gannaaw coow li dox digganteem ak Paris Saint-Germain, mu bañoon a sol may ngóor jigéen samedi bi Paris Saint-Germain doon dalal Montpellier. Coow nag judd ci mbir moomu. Awa Mbaye.
Jàppale yi di gën a bari jëm ci Idrissa Gana Gueye ci la Claudy Siar di animateur nekk ci RFI, moom itam yëkkati kàddoom, wane boppam ci ñàkk ànd ci façon bi ñuy xarabe joueur Paris Saint-Germain bi. Moom animateur bi mu gis ne Idrissa Gana Gueye am na droit am taxawaay bi mu ko neexee, lépp mu wér ko ci gëm-gëmam. Kon moom nee na loolu libertéem la te kenn waru ko koo dàqal. La démb tamit ci C8, benn chaîne bu nekk ca France, ci émission yi fa gën a fës di Touche pas à mon poste, Cyril Hanouna di ko animé. Ca plateau ba am na ab chroniqueur bu tudd Gilles Verdez, moom tamit yëkkati na ay kàddu ne mi ngi jàppale Idrissa Gana Gueye, di wax ne coow li fi mu toll, li nit ñi war a xam mooy Idrissa Gana Gueye exemple la, ndax lu yàggul dara daf na fi gala dajale lu toll ci 1 million ci euro ngir jàppale xale yi feebar yi. Mu ne nag moom Idrissa Gana Gueye bu buggul sol maillot boo xamante ne wàllum góor jigéen lay fësal, am na ci droit, lépp mu wéer ko ci xelam ak ci gëm-gëmam ak diineem. Waaye Gilles Verdez ba mu waxee yooyu kàddu, beneen chroniqueur attaqué ko bu tudd Matthieu Delormeau, moom sax far nag dafa mer gedd jóge plateau ba. Moom Gana Gueye, naataangoom yu mu bokkal équipe nationale mel ni Cheikhou Kouyaté, Ismaïla Sarr, Nampalys Mendy wala Kalidou Koulibaly, ku nekk fësal na ci réseaux sociaux yi ab photo wala ab texte boo xamante ne dafay wane ne ànd nañoo ak seen naataango boobu. Waaye loolu tamit jur na coow ci club yenu nekk, ba sax am na ñu dindiwaat seeni publication yooyu. Waaye Zamalek moom dëggal na boppam, di club bu Yi moom dafa ne fang ci réseaux sociaux yi message bi nga xamante ne moom la bind jagleel ko Gana Gueye, mu ne ko ñoo ngi ànd ak yow. Keneen ku ànd ak moom fësal ko ci télé di Souleymane Jules Diop, di ambassadeur Sénégal ca UNESCO, moom mu ne Idrissa Gana Gueye am na liberté ci lii mu def.
Awa Mbaye, ni nga ko waxee kon moom Souleymane Jules Diop, ambassadeur Sénégal ci UNESCO, li mu xam ne moo di ne li nga xam te ne Idrissa Gana Gueye def na ko, yoon la, yoon may na ko, ndaxte tamit am na ñuy wax clause de conscience, nit ki mu doo def loo xam te ne dëppoowul sa ngëm-ngëm ak sa diine. Te nag Mohamed Ali defoon na lu ñu mel. Ñu déglu kàddu yi Souleymane Jules Diop ci jokkoom ak Babacar Fall.
Fii nga xam ne fi la yëf yi xewee, fi lañ ko gën a mën a waxee, parce que ñoom ñoo njëkk a signé charte bi ñuy woowee Déclaration universelle des droits de l'homme. Universel nag, boo ko déggee, mooy li ñu def ñëpp la war, ñëpp la war, ñëpp ko mën a yelloo, aqu ñëpp la. Bi ci ñu wax ne bi yi ci gën a mag muy ponk bi nga xam ne mooy funkeelu ponk ak funkeelu ponk ak juróom-ñett, dañu wax ne nit ku ne sañ nga, bu fekkente ne dañu laa digal loo xam ne méngoowut ak li nga gëm, méngoowut ak li nga xam ne mooy éthique, méngoowut ak li nga xam ne mooy sa religion di sa diine, sañ nga, may nañ la sañ-sañ nga bañ. Wàllu àq ak yelleef nag dafa am lu ñuy woowee norme. Lu tax ma tudd norme boobu mooy norme bi ci gën a kawe mooy norme constitutionnelle, mu intégré bloc conventionnel. Mënoon naa ñëw ci norme li nga xam ne mooy loi et règlement, nga xam ne la ko gën a kawe. Waaye boo demee sax ci ñoom ba ci seen code du travail ak yeneen, te journaliste laay waxal, xam nga li may wax, dafa am lu ñoo wax sax ñoom ci seen droit du travail sax, dafa am lu ñuy woowee clause de conscience. Maanaam mën nga booy liggéeyee ci fenn, nu dem ba di doxalee ni nga xam ne méngoowut ak li nga gëm, méngoowut ak sa yar, méngoowut ak li la diine sant, bu la neexee nga bañ. Loi française dafa wax ne boo bañee sañ ngaa laaj ñu indemniser la, maanaam ñu fay la. Ma joxe beneen exemple, mooy ki ñuy wax Mohamed Ali, mu tuddoon Cassius Clay, bi nga xam ne ci 1967 dañu ko woo ci l'armée bi, l'armée américaine soxla ay nit ci Vietnam, nu woo ko, nu ne ko ñëwal, dañuy xeex, nga xeexal sa réew. Dafa wax maa bañ. Mu nekk scandale bu rëy ci Amérique, bu rëy a rëy. Nu ni ko sa réew woo la, ne la nga dem xeexal ko, nga bañ. Mu ne leen sama diine mayuma ko. Mu ne ndax sama diine santuma may tuur dereti jàmbur ku ma deful dara.
Mu nekkoon Souleymane Jules Diop di ambassadeur bi toogal Sénégal ca kuréel gi di UNESCO foofa ca Paris. Fii ci Sénégal sax, kuréel gi di Ànd Sàmm Jikko Yi, ñoom nag sànq ci digg bëccëg yi demoon nañ ca ambassade de France bi nekk fii ci Sénégal ngir déposer fa bataaxal wane seen ñàkk ànd ci ni waa France doxalee ci mbirum Idrissa Gana Gueye. Ñoom nag ñuy fësal seen jàppale ci Idrissa Gana Gueye, ndax nag liñ ko bëgg a defloo dëppoowul ak diineem.
RFM, rajo askan wi.
Wax ci leneen di dog-dogu courant yi nga xam te ne fan yi nemmeeku nañ ko, ndaxte mbir yi du rek fii ci Ndakaaru, ndaxte tamit ca diwaanu Podor, Île à Morphil, daanaka ay fan a ngi nii askan wi di joy courant, tax sax ba ñenn ci ñoom di sàkku nguur gi dog contrat bi dox diggante ba Comasel di kër gi ñu dénk courant bi ci foofule, ndaxte nee nañ mënatuñoo liggéey te bu wéyee nag xiif la nar a jur ca diwaan ga. Ndeye Mati Dieng.
Mu di Dungel, Kaskas, Cila, Siuré, Càmbes, Bokki, Île à Morphil bi yépp amul benn village bu ci am courant ni mu waree. Ay coupure yu metti moom moo leen sonal. Ci mbir mi le nag ñu ciy joxoñ baaraamu tuuma Comasel, mu di Société maroco-sénégalaise d'électricité ba nga xamante ne moom moo leen di jaay courant. Adama Dieye moom mooy coordonnateur bu mouvement Kohen Min Jeya miy tekki ci la ñu bokk.
Période tàngaay la ñu nekk, surtout aussi que dañoo nekk di zone boo xamante ne dëkk béykat lañu, tool yu bari dañoo dépendre ci courant parce que moto pompe courant la ñu am. Pratiquement coupure yaa ngi yàq suñu campagne agricole. Déjà ñu ngi doon jooy ci ñu ngi doy loolu pareeguñu. Bu fekkente ne commencé mu ngi ñu saboté ci coupure yu mel ni ñun xamatuñ ci ban réew la ñu nekk.
Li ñu bëgg moo di ñu boole leen ci réseau Woyofal. Adama Dieye.
Soxla nañu courant gaa, mais exploitation bi métti la, parce que boo consommé courant bi, boo consommé wul, recharge bi bu jeexee da ngay renouveler par force avant la fin du mois. Même boo consommé wul, weer bi bu dee da ngay renouveler waat recharge, sinon doo am courant. Donc loolu situation bu métti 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 boo xamante ne population Île à Morphil ñu koy dund. Am na ay kër yoo xamante ne Yàlla seet na ma ñu ngi rechargé ñaari yoon wala ñetti yoon Courant bi te recharge bu ne 8000 francs lay doon. Imagine toi, multiplier 8000 francs par deux, ça fait 16 000 francs, wala 8000 francs par trois, ça fait 24. Mënuñu dund ci situation boobu. Ñu ngi doon si manque de respect boo xamante ne ñu ngi koy dund. Ñu ngi réclamer ci ay diir yu gàtt réseau woyofal.
Mardi bi lay weesu, société bi di Comasel, li mu ñu xamaloon moo di coupure yi li ko waral mooy dañoo am panne technique boo xamante ne xamuñu fan la. Jéemaat nañu ngir jot leen waaye antuwul. Ndeye Mati Dieng, Podor, rajo Futurs Médias.
Ndeye Mati Dieng wax lu soxal wàllum njàngoro ji di sibbiru ca diwaanu Thiès, mu fay defi lorange ndaxte nee na 25 nit faat nañ ci région bu Thiès ci sibbiru bi. Loolu nag ci 6000 nit ñoo xamante ne amee nañ ko fa, tax sax ba kilifa yi di ñaax askan wi ci moytu sibbiru. Cheikh Anta Diop.
Ñu gis ne ci région Thiès ci at mi ñu génn sibiru bari woon na fi lool, te it am na ñu bari ñu mu lor. Ba léegi sax sibiru bi mi ngi fi. Babacar Dieye di superviseur régional soins de santé primaire doon ko dëggal fii ci région médicale bu Thiès.
2021 bi sibiru bi xaw na ñëwaat tuuti, nit ñi xëy na peut-être dañu bàyyi seen loxo, mais quand même toujours ñu ngi ci zone de pré-élimination, maanaam boo jëlee 1000 nit lu weesu ñett ñoo am sibiru ci région bi de manière générale. Remarqué nañu vraiment sibiru xaw na dellu si waat tuuti ci région bi. Waaw, 20 cas de décès la ñu am ak juróom. Waaw, bëri na, même benn décès sax dafa bëri, maanaam ci xale yi jëm 5 at jëm kaw, foofu la dettel bi ëppee, te la majeure partie tamit ay retard lay nekk, ay négligence. 300 cas de palu grave au niveau de la région de Thiès, 6100 et quelques cas de paludisme.
Di mbir moo xamante ne képp kuy waa kër docteur, kuréel yi di ay bàjjanu gox, ay relais te ñu yëngu lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram, ñoom ñëpp nee nañ jóg nañu lëkkaloo ngir nag fexe ba xeex jàngoro ji di sibiru génne ko ci région bu Thiès.
Boo xoolee même ñun acteurs yi, xëy na peut-être sensibilisation bi des na. War nañu chaque fois ñuy sensibiliser population bi, di leen rappeler, di leen delloo si pour vraiment ñuy bàyyi xel si sibiru. Maanaam bu fekkee dañu am benn cas sibiru bu ñëw si poste de santé bi wala sa centre santé bi ak fu mu mën dem daal, buñ ko enregistré duñ ko bàyyi mu dem, dañ koy topp ba këram. Buñ ko toppee ba këram, ñu xool ñi mu dëkkal.
Jàngoro ji di sibiru, ñi seen xam-xam màcc nag lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram, rawatina wàllu sibiru, nee nañ ñi ngi digal askan wi atum lumu kuy tëdd na nga wàcce moustiquaire bu ñu nàndal. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop, gannaaw wér-gu-yaram ñu wax lu soxal wàllu njàng mi ak coow li am diggante ministère formation professionnelle ak kuréel gii di ONFP nga xam te ne ministère boobu la aju. Waaye ONFP yëkkati kaddu di xam ne dañoo wàññi gu jéggi dayoo seen budget, te sax loolu dina waral ba élèves ak étudiants yi ñu doon fayal ñuy jàng ba moytu da leen di dàq ndax yoratuñu xaalis bi. Directeur de cabinet bu ministre formation professionnelle ne demeewul ñi, dafa fekk ne mbir yi dañuy xool rek fu ñu gën a soxla xaalis ñu dugal ko fa. Moom Gorgui Ndiaye weddi tamit yi ñu laam-laamee ni yëpp coowal politique la diggante ministre formation professionnelle Dame Diop ak Souleymane Soumaré, directeur ONFP, nga xam ne ñoom ñaar ñëpp responsable APR leen foofu la ca Diourbel. Ñu déglu leeral yu Gorgui Ndiaye, directeur formation ministre formation professionnelle.
Xam nga li ñuy woowee contribution forfaitaire à la charge des entrepreneurs, ONFP daf si am cër, 3FPT am si cër, yeneen structure am si cër. Cër boobu si ONFP am tey jii nii, peut-être ñoom bu ñu nee réduction foofu la ñuy waxee, mais je ne pense pas qu'il y a une réduction à ce niveau. Ils ont présenté un projet de budget. En tout cas, les structures de tutelle jàpp ne li ñu prévoir ñoom en termes budgétaires n'est pas conforme ak li texte yi wax. On leur a retourné le budget, donc il appartient au DG de convoquer encore le conseil d'administration et de leur resoumettre le budget. Je pense que loolu ça peut arriver dans toute structure de l'État. Léegi suñ ko defaraatee yónneewaat ko, c'est sûr que en respectant aussi, parce que ce budget aussi soo koy defar da nga am ay éléments yu lay permettre nga defar ce budget, li lay xaar fii, li lay xaar fële, et cetera. Léegi nag mu woote ak leneen li nga xamante ne mooy jour boo waree fay, parce que tey même si on a approuvé le budget de l'ONFP à 1 milliard wala sax 50 milliards et que les responsables de l'ONFP tey décident dans la priorisation des dépenses de ne pas payer telle dépense au profit d'une autre dépense, loolu aussi c'est une décision qui est personnelle.
Ñoom ni ñu waxee dafa mel ni dañu gis ne mbirum politique moo ci laxasu, parce que neen depuis élection locale la mbir yi xew, te xam nañ ne directeur ONFP Souleymane Soumaré ak Dame Diop, ministre formation professionnelle, ñoom ñaar ñu ay responsable politique APR lañ ca diwaanu Diourbel.
Mais ñoom ñaar mënuñu jotee. Xam nga lu tax? Ñoom ñaar ñoo àndoon dem ci élection yi. Dame Diop était le candidat. Souleymane Soumaré, il s'est investi corps et âme pour que Dame Diop gagne. Donc man gisuma lu war a tax moom mu sax moom mu wax loolu noonu. Moom su nangu ne jàppale na Dame Diop ci campagne électorale bi, moom il a dit jàppale na ko aussi pour ñu dem ci élection yi, participer na ci campagne bi. Mais man nit du la defal loolu ba pare nga bëgg dellu gannaaw ne dama koy xeex, loolu amul sens.
Mu nekkoon Gorgui Ndiaye, directeur de cabinet bu ministre formation professionnelle di Dame Diop. Njàng mi ba léegi ak kuréel gi di G7, di mbootaay gi ëmb syndicat yëpp doole ci njàng mi. Ñoom ci suba ba léegi ñu ngi seq ndaje ak gouvernement bi, ñuy saytu nag fu ñu toll ci déggoo goo xam te ne xaatimoon nañ ko 21 fan ci weeru février bii di ñëw. Ndaje boobu nag di am ay fan rek laata nguur gi war a tàmbalee doxal jëfee kon déggoo yooyu jëm nag ci wàllu ndamtaay yu mu war a fay jàngalekat yi lu ko dalee ci njeexitalu weeru mai bi ñu nekk. Fële ca diwaanu Fatick, rawatina sa Sokone, foofu nag kilifa yi taxaw nañu ngir jàppale ndaw ñu am xëy. Ci loolu nag déggoo dox na seen diggante ak entreprise yu fa nekk, su ko defee ñu tàggat ndaw ñi mën a am ci lu ñu jàpp, rawatina tamit ñii di moto Jakarta yi bàyyi na leen xel. Aminata Goudiaby.
Xeex bi nga xam ni moom la ñu war a def foofee ca Sokone ngir xeex ñàkku xëy mi ci ndaw ñi, mënuñu koo def te gënuñoo dooleel centre de formation professionnelle bi nga xam ni moom moo nekk ci commune boobule. Centre boobu nag ñu ngi ko créé boobaak léegi def 4 at. Moo tax autorité municipale yooyu ne ndaw yi nga xam ni ñooy amee diplôme ci centre bu ni mel, dañu bëgg a taxaw ci nuñ leen di wutalee liggéey wala sax stage. Looloo waral nag ñu signé ab partenariat bu ni mel. Abdoulatif Coulibaly moom mooy maire bu Sokone.
Convention bi, li mu mëbët mooy xale yi bu ñu leen formé ba pare, dañuy soxla formation boo xam ne dañ koy combiner théorie ak pratique bi ñu def seen école, boole ko ak présence dans l'entreprise. Te bu ñu génnee, du ñu am jafe-jafe trop pour am emploi directement bala ñu dem employé seen bopp.
Lu tolloog nag juróomi entreprise yoo xam ni ci domaine yu bëri la ñuy yëngatu la ñu signé convention bu ni mel. Convention bi nag dox ci diggante mairie bu Sokone, centre de formation professionnelle bi ak itam entreprise yu ni mel. Benn filière ci centre boobu duñ ko bàyyi ginnaaw. Mbaye Kébé nag moom moo jiite kuréel gi ëmb entreprise yu ni mel.
Centre de formation nag, boo koy dégg professionnel, mooy bu ñu la jàngalee centre bi, da nga war a mën a dem uti métier, liggéey wala créer société di liggéey. Donc ñun dañ leen accueillir, y a 300 élèves. Si 300 yi, ku ci pare pour dem stage, mën nañ leen journée di liggéey.
Ñu ne nag ñi nga xam ni ñoom ñooy ndaw yi yëngatu ci wàllu dawalum Jakarta te ñu bëri loolu ci commune bu Sokone, daañu leen boole tam ci liggéey bi. Li ñu bëgg rek mooy gën leen a organiser ba ñu gën a am kaaraange.
Jakarta yi ñu leen ay solal ay gilet yoo xam ne bu ko lumière jamee rek gis leen. Teg ci dañ leen àndale benn numéro d'identification boo xam ne kuy dawal Jakarta ci dëkk bi xam nañ la, identifier nañ leen. Bu ñu leen identifier aussi, li nga xam ne mooy taxe yi ñu war a fay dina yomb.
Ñu ni itam daañu xayma wàllu suuf si nu mu tëddee foofee ca Sokone. Ci maire bi nag di Abdou Latif Coulibaly, moom li mu bëgg rek mooy ñu gérer suuf si ci anam yoo xam ni du am benn jiixi jaaxa. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Aminata Goudiaby daaneel ak ndaje mu amoon ca Kaolack jëm ci wàllum lempo yi. Société civile gis nañ ñu bëri nag ci askan wi duñu am du ñu fay lempo, waral sax ba mairie ba ne daañu xool matuwaay ñu mën a jël ngir fexe daal ba nit ñi di fay lempo.
RFM bitim réew.
Yegg si ci xibaaru bitim réew, ànd ceeg Abdou Diouf Junior. Abdou, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, El Hadj Ndiogou Diène.
Dañ koy door ak Guinée Bissau. Foofu nag am nañ lu leer ci li waral ñu daal di tas assemblée ba.
Bokk na ci ne li yeesal bi nga xam ne moom la président bi bëgg a def foofee jëm ci institution yi, moom moo leen xaajale ñaari wàll yi. Xam nga ne Guinée Bissau moom régime présidentiel semi présidentiel la, nga xam ne genn wàll gi rek la président moom, nga ca des kujje gi moom moo koy téye. Idrissa Diallo nag nekk benn homme politique foofee, nekkoon candidat ci présidentielle bi ñu weesu, moo jiite woon parti bi di Unité nationale, Parti de l'unité nationale. Moom nee na suñu naataango yu RFI ne ñoom daal président bi dafa bëgg yokk ndëgërlaayam foofee ak itam pouvoir yi nga xam ne am na ko. Loolee nag fekk muy jamono joo xam ne parlementaires yi lu ñu bëgg moo di ñu dem ci ab régime parlementaire foofee ca Guinée Bissau ba nga xam ni bi fa président bi Embalo ñëwee ba léegi dafay am ay wuute gis-gis digganteem ak kujje politique yi.
Ca Mali lañ jëm fa waxtaanee li Mali génn ci G5, di mbir moo xam te ne yitte na lool kuréel mbootaay xeet yi.
Ñoom nag li ñu wax moo di daanaka waruñu woon def li ni mel. Ñu ngi koy naqarlu bu baax a baax tey xam ne ni wal Mali warul woon a génn ci force régionale bi, ndax xeexum terroriste yi foofee dafa nekk loo xam ne ñëpp ci war a jàppoo daal di koy ànd def. Muy ay leeral yoo xam ne Aminata Seck moo ñu ko yeggee.
Ñoom ñëpp nakaru nañu li Mali génn ci G5 Sahel. Ambassadeuru Ghana ci tuuru Groupe africain daal ne nangu ne benn réew rekk mënul xeex terrorisme. Muy woote ñu doolaat waxtaan yi diggante Mali ak réew yu mu bokkal CEDEAO. Ñu bëri ñu bokk ci Conseil de sécurité bu ONU ñoo ngi xaar bu baax lu tukkee ndaje xayma bi war a am ak waa G5. Liggéey boobu président Niger bi woon Mahamadou Issoufou lañ ko dénk. Ñu bëri ci ñoom laaj nañu tamit ñu gën a dooleel MINUSMA ci weeru juin bi di ñëw bu ñuy yeesalaat mandaawam ci liggéey biñ ko dénk.
Mali googee, Aminata, fa la ñuy desandi, ndax mbootaayu xeet yi di ONU Ak l'armée ba nga xam ne moom la fay yóbbu, ñu naan ko MINUSMA. Mission la bi nga xam ne dafay fexe xool ba xam nu ñuy def ba daal mën a am ci réew ma. Casque bleu yi kon ñoom dañu bëggoon dem ci biir réew ma ci wetu Mopti, waaye ñii di waa armée bu Mali dañ leen ko gàntal, muy loo xam ne kon yàgg nañu kon fan yi bari lool li ñu koy def. Ñii di waa ONU ñoom nag li ñuy njort moo di force armée yu Mali dañu bëgg lëkkaloo ak ñi nga xam ne ay milices lañ leen tuddee ak i mercenaires yoo xam ne ñu ngi bàyyeekoo ca Russie, di force Wagner bi, ngir ñu dem foofee def ay mbir yoo xam ne jaaduwul. Loole la ñuy ragal. Di nga li nga xam ne nag moom moo ñeel lu jëm ci wàllu sécurité bi foofu ci Mali, gis nañ ne ci weeru janvier ba léegi combattant yi yu Russie ak armée bu Mali dañuy def ay génn yoo xam ne dañ koy génn foofee di fa def ay opération, tey tere nag lépp loo xam ne jëm na ci wàllu naaw tiim bërëb ya nga xam ne foofee la ñuy def boobee liggéey.
Ca Burundi, kuréel gi seet ak yelleef doomu aadama Human Rights Watch gis ay jalgati ak i faat bakkan.
Ñu ne dafa nekk loo xam ne kon mu ngi gën a fësee ci réew ma foo xam ne ay colline ñoom ñoo fa nekk, nga xam ne yegg fa lu jafe la. Ay mbir yi torture la, maanaam daal di lottal lool ay doomi aadama, sonal leen. Loolee nag ñu ne am na ci loo xam ne daal am nañ ko ni xibaar, ab enquête moo leen ko may, ñoom waa Human Rights Watch, muy mbootaay boo xam ne kon nee na ay témoignage la ci am ak ay rapport d'enquête. Ñu déglu ci Umu Kalsum li.
Buñ sukkandikoo ci kii di Clémentine Monjoy, nekk gëstukat fële ci division Afrique Human Rights Watch, système bi nekk na système boo xamante ni teguwut ci yoon. Ci document yu bari yi nga xamante ni jot nañ koo saytu, defkatu ñaawteef yi nag ku ci nekk jéemuñu laa laaj ca la nga def, te yu ci gën a bëri ci ay ñaawteef ma nga doon amee fële ca montagne yu nekkee ca réewum Burundi. Ñi doon amal yi leen ñaawteef rek nekk ay administrateurs locaux wala ñi leen di représenté, te ñoom ñooñee yenn saa yi danañ am njàppandal ñi nga xamante ñoom la ñuy duppee Imbonerakure, kuréelu ndaw ya faree ca parti yu réew ma nag ña nga cay ànd nag ci bile xeex ak ñi nga xamante ni ñooy service national renseignement ya. Buñ sukkandikoo ba léegi ci ki nga xamante ni nekk na saytukat fële ca division Afrique Human Rights Watch, mu ñu xamal ni ñoom it def nañu ay gëstu ci ñi nga xamante ni l'armée bi fàtt na leen te nga xamante ni boobu ba léegi kenn xamul ñan la. Muy wax ni itamit gis nañu ne ba président bi di Ndayishimiye jëlee li nga xamante ni moo di pouvoir bi, am na lëkkaloo ci diggante communauté internationale ak ñi nga xamante ni ñoo di njiit yi, te li leen tax a jóg rek bokk na ci fexe ba jàmm dellusiwaat ci réew ma. Mu teg ci di wax ne jàpp na ni partenaires internationaux yi ak régionaux yu Burundi war nañ def seen kéem kattan ngir fexe ba bi la jàmm dellusiwaat, loole ngir mën a xeex xeetu xoqatal yi am ci réew ma ak fexe ba njiitu réewum Burundi teg loxo ñi nga xamante ni ñooy amal yi la ñaawteef.
Dañuy daaneel, Abdou, ak Turquie mi wax ne àndul ci Finlande ak Suède bokk ci kuréel gi di OTAN.
Seen njiit la di Recep Tayyip Erdogan nee na daal dina ci xar tànk tubéyam ba loolee du am, ndax ñaari réew la yoo xam ne daanaka dañuy fat li nga xam ne ay terroriste lañ, muy ñoo xam ne itam dañuy jàppale ay terroriste yi ci bokk ci groupe PKK ak ñi nga xam ne ñoom ñoo leen di jàppal tànk di kurde yu Irak, ñu naan leen YPG.
Jaajëf, Abdou.
RFM Sport.
Xibaaru tàggat yaram, Soda Thiam lañ ci àndal. Soda, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Hadj Ndiogou Diène.
Football lañ koy tàmbalee léegi. Leer na, Boubacar Kamara France lay jouer.
Mi ngi noonu, moom milieu de terrain bu Olympique de Marseille bi nag, moom moo nekk surprise bu bo nga xamante ni moom nañu nemmeeku ci liste bu France boobu nga xamante ni ka leen di tàggat di Didier Deschamps daal dina koy fësal niki tey jii ci suba. Waaye nag lu jëm ci kaw Boubacar Kamara, ñàkkam li mu ñëwul maanaam pour sol li nga xam ne moom moo di maillot équipe nationale bu Sénégal, amul lenn lu mu mën a soppi ci li nga xamante ni moom moo di ay plan kay tàggat gaynde ak Sénégal yi di Aliou Cissé, bu ñu sukkandikoo ci journaliste ba nekk ca quotidien Stade di Lamine Mandiang Diédhiou. Ñu teewluy kàddoom.
Surprise ndax ñu bëri ñu ngi ko doon xaarandi, mais bon, du moment musuloon ñëw, donc Warul mën a yàqal dara ci équipe bi, ndax am na benn socle bi nga xam ne mu ngi fi woon, benn noyau dur bi nga xam ne mu ngi fi woon. Noyau dur boobu noonu moom moo jël Coupe d'Afrique, moom moo qualifié wu Coupe du monde. Même si dëgg la ni am na lu mën a Boubacar Kamara su ñëwoon, am na lu bëri lu mu doon mën a apporter, ndax ñëpp xam neen xarañteem, gis neen lu muy wane biir Olympique de Marseille. Mais tamit du perte parce que musul ñëw jouer fii nii, te tamit c'est assez normal Deschamps ak pression bi mu subir ba joueur bi commencé wax ni ba ñu tuddee ni joueur bi dafa bëgg day dem Sénégal rek. Soo xoolee ci seen consultant yi, seen ñi nga xam ne seen xam-xam màcc na ci mbiru football, ñëpp a jug, nga gis leen ñuy génn di wax ni booy bi da ko war a jël, da ko war a jël. Donc jàpp naa ni loolu noonu bokk na si ñu tax mu jël ko. Donc surprise la, mais mun ma koo jàppee perte boobu ndax musul jouer. Donc ku musul jouer mënoo xam importance bi mu mën a am ci équipe bi.
Ñu wax léegi lu soxal Coupe du Sénégal, huitième de finale yi tey lañ koy wéyal.
Bu 16h jotee ca stade Mawade Wade, UGB dina fa laaleeg Teungueth FC. Stade Alboury Ndiaye bu Louga, Ndiambour dina fa jàkkaarloo ak Port. Stade Aline Sitoé Diatta, foofu Casa Sports moo fay dalal Walidane. Stade Fodé Wade, Jambar di jàkkaarloo ak US Rail. Stade Ibrahima Boye, bu 16h jotee ba tey, Étoile Lusitana dina am Oslo. Leneen lu ñu nemmeeku nag, li ñu gis moom moo di bëri na ci ay équipe yu nekk ci Ligue 1 yoo xamante ni daal dañoo rek daal di éliminé ci li nga xam ne moom moo di Coupe du Sénégal. Ga ca mujj moom moo di rek bu Génération Foot niki démb. Ana lan moo waral lu ni mel? Kenn ci journaliste sportif yi di Moustapha Sadio di ci jéem a tontu.
Parfois rapprochement match yoo xamante ne doonul loo xamante ne day avantage équipe yu mag yi. Mooy maanaam day week-end bi dañuy jouer championnat, milieu de semaine, mercredi wala jeudi, ñuy jouer coupe. Loolu mun na am ci dëkk yu mag yi mu bañ a am impact parce que foofu déplacement yomb na ak yooyu noonu, mais fii déplacement yi dafa compliqué. Donc loolu mun na expliquer manque de fraîcheur parfois. Beneen bi mooy rapprochement de match yooyu parfois day obligé ay entraîneur ñu tourner seen effectif, ñu tourner effectif bi, jox seen chance ñi nga xamante ne dañoo faral di nekk ay remplaçants, titulaires yi ñu noppal leen tuuti ak yooyu noonu. Ce qui fait que vraiment lii di remplaçant yi parfois amuñu niveau bi titulaire yi am. C'est pas pour rien ñoom ñu nekk remplaçant, ñi nekk titulaire. Ñetteel bi mooy parfois nag Coupe du Sénégal muy coupe ci àdduna bi yëpp boo xamante ne équipe yu mag yi dañuy daje ak entre guillemets équipe yu ndaw yi. Souvent day faral di am parfum boobu noonu diggante ku ndaw ki ak ku mag ki, te souvent ñu ndaw ñi ñooy ëpp motivation daaneel ku mag ki, alors que ku mag ki day ne man boo toogalee équipe quatrième division mënuma ko bàkkoo. Donc loolu tamit bokk na ci charme Coupe du Sénégal.
Soo de football ba léegi ak Horoya AC, équipe bu Guinée. Gannaaw Khadim Ndiaye, am na beneen Khadim boo xamante ne mi ngi fa tam.
Mi ngi noonu di rek def foofu ay jéego ba tax na sax ñu nemmeeku ni dafa rek daal di jël li nga xam ne moom moo di championnat bu Guinée ak équipe bu Horoya AC boobu di Khadim Diaw. Moom nag wax na ay mbëbëtam itam ci li des ci carrière am, daal di nay amal waxtaan ak Youssouf Bodian, ñu teewlu ko.
D'abord métti woon na trop, métti woon na trop bi ñuy entamé championnat bi, parce que ñun ñoo ngi doon préparer en même temps Ligue des champions bi. Déjà pour préparer match Ligue des champions, c'était pas facile. Au final bi ñu éliminé Ligue des champions, si leen ni il est temps que ñu concentré aussi championnat bi pour def tout pour jéem a dellu si waat Ligue des champions, pourquoi pas essayer de progresser tous les jours. Sacré bi aussi, ça me fait plaisir pour que man ma jël ko une deuxième fois, surtout ma def fi deux saisons. Après, en même temps, si deux saisons yi ma jël championnat bi, franchement je suis très content et franchement ça me fait plaisir aussi de bien remercier les dirigeants, remercier les supporters, remercier aussi tous mes fans.
Bi moo nekkoon sa ñaareelu saison foofu ca Guinée, nga nekkaat ñaari yoon champion. Est-ce que yaa ngi am mbébét jóge foofu, peut-être dem xool championnat bu gën a am doole?
Bon, là man maa ngi Horoya ba léegi parce que dama signé ak ñoom contrat 3 ans, donc ça reste 2 ans. Damay bàyyi sama agent moom mu def liggéeyam parce que moom mi ngi ci liggéey.
Mi ngi ciy liggéey quoi. Donc chaque jour maa ngi déggante ak moom pour loolu. Donc mais là mënaguma ci wax dara parce que maa ngi ak Horoya quoi.
Dañuy daaneel ak wàllum basket Soda ak lii di quart de finale Coupe Saint-Michel, tey ci lañ koy joué.
Jamono ji AS Douane ak Port ña ngay jàkkaarloo bu 14h jotee, GIA di dalal ASFA, 16h Duc dina jàkkaarloo ak Bopp, bu 18h jotee US Ouakam lay doon ak ASC Ville de Dakar. Haj Ndiogu li moo fi ruuse woon ci xibaaru tàggat yaram.
Jaajëf soxna Soda.
RFM nit yi yéenekaay yi.
Grande journée Serigne Abdoulaye Mbacke borom dër bi am le 4 juin 2022 ca King Fahd Palace Hotel. Seen savon yi di créole ak déodorant Malaysia UMO ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Coowal Idrissa Gana Gueye ak Paris Saint-Germain mooy mbambu ci yéenekaay ñu xëyandool. Yëral xët mu njëkk Record mi ngi ñuy wax ne coow laa ngay bëgg a jéggi dayo, ndax Conseil national éthique bu Fédération France Football moo yónnee keroog talaata ab leetar football katu Sénégal bii di Gana Gueye ngir mu leeral li ko tee bokk ci match bi ab équipe am Paris Saint-Germain doon football keroog dimanche seen digg ak Montpellier. Na leen wax ndax li ñu ne maye bi ñu defoon luy dooleel ak nguur jigéen la bañoon a sol, loolee mooy dëgg am déet. Fédération France bu football ak ni mu doxalee ci mbirum Idrissa Gana Gueye ak Paris Saint-Germain, li ci journal Record gis moo di pression bu ñuy jéem a teg ci kaw Idrissa Gana Gueye. Stade yéene kay nañu nee nañ ko na leeral situation bi baa mu fay ab alamaan honoraire. Sant nañu ko mu tontu Fédération France bu football ci nu mu gën a gaawee. Sant nañu ko it mu sol maillot bi waral coow li, taxaw photo wu ngir dakkal coow li. L'Observateur xëy gàddu coow li ba di ci waxtaan ak waa ji di Stéphane Saint-Raymond, directeur bi ONFP. Moom waa ji mi ngi wax waa L'Observateur ne Gana Gueye ci dëggam la nekk. Ñun nag dañuy toog di xaar ba ñu susir ñu ngir ñu soog a wane suñu taxawaay ci coow li. Ay footballkat yu fi woon di ancien international football ñu ci mel ne Babacar Gueye ak Pape Waygo Ndiaye, ñoom li ñuy ragal mooy ay jafe-jafe ci li des ci carrière Idrissa Gana Gueye. Gueye meneen di Cheikh Tidiane Gueye, administrateur bu chaîne YouTube bii di Yoonu Àjjana, Libération nee nañu ma nga ca kaso ba. Démb lañu ko mandat dépôt ndax ay kàddu yu tegginewul yu ñu ne da koo yëkkati jëmee ko ci laayeen yi. Keneen ku laal ci coow li di Amidou Camara bu Daaru Sunna TV, Libération mi ngi ñuy wax ne moom it ci contrôle judiciaire ca la nekk. Ki tàggoogul ak justice di meeram Dakar Barthélémy Dias, Sud Quotidien nee nañu procès en appel bi jëm ci faatuk Ndiaga Diouf, démb la ñu doon séentu dogalub cour d'appel bu Ndakaaru, waaye yëf yi dañu ko mujjee dàq. 21 ci weeru septembre ci la verdict ba di daanu. Le Témoin nañu délibération ba jël vacances, yóbbu nañu ko ba 21 ci weeru septembre, muy tombé nag ñu nekk ci digg nawet bi, di tombé it ñuy nekk ci vacances judiciaires. L'info nañu ak lum ci mën di doon, ndeyi mbili ji di Barthélémy Dias fa mu taxawoon fa la taxaw ba léegi, raful, jaaxlewul, jaxasoowul lu toll ne lii dee ci wee. Ay kàddoom ci xët mu njëkk yéenekaay bi, moom Barthélémy Dias mu fay wax ni dégg nañu li ñuy wax, waaye ñun li ñuy wax askan wi moo di ñuy wéy di mobiliser wu ngir démocratie réew mi, waaye ngir ëllëgu réew mi. Ousmane Sonko feelu ko bay wax ne ak lu mën di xew na leen leer ne kii jiite mairie bu Ndakaaru fii ak 5 at yi di ñëw Barthélémy lay tudd, sant Dias. Enquête dina kay nañu Ousmane Sonko yamu ci ne mi ngi def lépp lu mu mën ngir listu Benno Bokk Yaakaar bi bañ a bokk ci élection législative yi. Njiital parti Pastef fii nañu léegi benn combat rek moo fi taxaw, moo di fexe ba tere waa Benno Bokk Yaakaar ñu bañ a bokk ci wote député yi. Ci Vox Populi mën nañu fa dinañu takku ba dëgër, taxaw defu formation boo xam ne dafay taxaw jàmmarloo ak waa Benno Bokk Yaakaar ak seen njiit Macky Sall. Sonko ne lu ëpp tuuru dafa doy, wax amatul, waa Benno Bokk Yaakaar waruñoo bokk ci législatif yi. Journal Le Mandat di ñu dëggalal ci xëtamu njëkk taxawaay bi opposition bi bëgg a taxawee seen digg ak ñi ci nguur gi. Nee nañu danañ def seen kemtalaay kàttan ba ñu invalider liste nationale bu Benno Bokk Yaakaar ci élection législative yi. Nee nañu liste ba du jàll, Benno du bokk, te dinañu taxaw ñàkkante ko lu ñu ci am jël. Ñu jël La Tribune mi ñuy wax ne du doon ñoom rek, ne Bougane Gueye Dany borom Gëm sa bopp moom it attaqué na liste Benno Bokk Yaakaar bi, attaqué it arrêté bu ministre intérieur Antoine Félix Diome. Tribune nañu ñaari recours la waa Gëm sa bopp déposé ca Conseil constitutionnel. Moussa Tine, Les Échos nee nañu génne na boppam ci liste Yewwi bi ñu ko defoon. Wax ju Ousmane Sonko wax taneexu ko moo ko tax a bàyyi. Ab lettre la leen bind delloo leen seen 21e place bi ñu ko joxoon ci liste nationale bi démb. Bërki démb ci talaata ji, Source A mi ngi ñuy xamal lu doy waar lu ñu dund ci réew mi: ñeenti doomi aadama yu ñàkk seen bakkan ci daay gu tàkk ca Podor. Te Yàlla baax ne yéenekaay bi nee nañu tuuti konoon ñu dund lu ko gën a mitti ci ak lakk gu am ca Jolof.
Grande journée Serigne Abdoulaye Mbacke borom dër bi am le 4 juin 2022 ca King Fahd Palace Hotel. Seen savon yi di créole ak déodorant Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi. Gis-gis.
Mbokk yi, ñu yegg seek yéen léegi ci gis-gis. Tey nag li ñu waxtaane wàllum accident yi ak matuwaay yi nga xam te ni moom la ci nguur gi bëgg a jël ngir daal di koy dakkal. Ngir waxtaan li ñu mel daan ci ànd ak docteur Binta Sène, nekk conseillère technique ca Agence nationale de sécurité routière, ANASER. Docteur Sène, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Daañu tam ci waxtaan wi ak Pierre Mbakhane Gomis, nekk kenn ci kilifa Syndicat national des transporteurs routiers yi bokk ci CNTS, jiite tam mouvement bi ñu tuddee Mbakhane la solution. La solution, ñu ngi lay nuyu.
Ndiop, maa ngi leen di fay, di fay waa di fay seen auditeurs ak auditeurs yëpp.
Solution moom, solution lan la?
Solution bi mooy solution transport, solution syndicale. Du politique bu dara.
Ah d'accord. Ah d'accord, kon baax na.
Mais mouvement la boo xam ne chauffeur yi ñoo reconnaître taxawaayu Mbaaxaan. Seen soxla, seen itte, ñu créé ko ci panel mujj ko def nag mouvement national.
Waaw, nañ ñëw ak yow ci waxtaan bi. Dañuy tàmbali ak docteur Binta Sène. Docteur, accident yi temps yi bëri na lool, bi ci mujj mooy bi am Kédougou, ñeenti doomu aadama ñàkk ci seen bakken. Tax sax ba président daanaka ñett ba ñeent conseil des ministres weesu yëpp wax na ci wàllum accident yi. Démb rek mi ngi wax matuwaay yu ñu war a jël, wàllum corridor yi, contrôle yi, waaye tamit anam yi ñuy joxe permis yi, anam yi ñuy tàggate chauffeur yi. Neen ndax gis ngeen ne matuwaay yooyu dina mën a dakkal accident yu bëri yi ñu nemmeeku ci réew mi?
Waaw, matuwaay yooyu ñu wax, comme ni nga ko waxee rek, may jiitu di may njëkkee nuyu auditeurs yi, nuyu la vraiment, gërëm leen ci invitation bi, parce que di ngeen ñu may ñu mën a wax tuuti ci accident yi nga xam ne fi mu ne ni problème la. Wax nga dëgg, temps yi moom accident yi dafa xaw a jéggi dayo. Surtout nag bu ñu xamee ne ñi nga xam ne dañ ciy dee dafa xaw a bari.
Yéen waa ANASER, ndax am ngeen ay xayma ci temps yu mujj yi nii, accident yeeg xayma ñi ci ñàkk seen bakkan ci jamono yi?
Waaw, li ñu xayma moom mooy dernier chiffre yi ñu am daal wane na ne pratiquement déjà ci 2021, waa police keroog réunion bi ñu mujjee def, wax nañ ne au moins lu ëpp 400 nit ñàkk nañ seen bakkan.
400 personnes.
Ci affaire plus de 400 personnes, parce que 482 lañ ñu rapporté pour 2021. Te boo xoolee chiffre yooyu, ñi nga xam ne ñu ngi dee ci hôpitaux yi bokkuñu ci. Ñi nga xam ne ñu ngi dee ci kër yi bokku ci. Donc sapeurs yi dañu jël rek ñi nga xam ne dañu dee ci lieu d'accident bi. Donc mu way la woon la ne doo déjà loolu xayma boobu dafa tuuti trop. Beneen xayma bu ñu am ne mooy évaluation yi ñu def wane na ne au moins bés bu nekk ñaari nit dinañ perte seen bakkan ci accident circulation. Muy doon lu jéggi dayo.
Ci Sénégal fii nii?
Waaw, ci Sénégal fii, waaw.
Ci Sénégal bés bu ne ñaari nit.
Waaw, bés bu nekk daal mun nañ xam ne mun nañ wax ne ñaari nit daanaka dinañ ñàkk seen bakkan ci accident, mu doon lu doy waar. Ba tax nag njiitu réew mi vraiment ñu koy gërëm ci attention bi mu def loolu. Porté na ci attention am, woo vraiment ñi nga xam ne seen xam-xam màcc nañ ci domaine bi, ñu jéem a gëstu xoolaat yan solution lañ mën a am. Pour
Mais laata solution yi, diagnostic bi d'abord, lan moo waral accident yu bëri yooyu ci réew mi?
Waaw.
Chauffeur yi la wala tali yi la, oto yi la, lan la exactement?
Waaw, diagnostic bi daal, bi ñu xaymaa mbir mi daal, diagnostic bi ñu def mooy problème mu comportement. Maanaam nit ñi ni ñu nekkee ci tali bi. Chauffeurs yi comme usagers yi, comme ñi nga xam ne ñu ngi traversé. Comportement humain bi daal fi mu ne nii la ñu gën a gis ne boo jëlee cas yi 100, 90 yi problème mu comportement humain la. Buñ nee comportement humain nag, mu ngi ci ñàkk xam. Ñàkk xam moo tax ñu waral ne foog ñu def formation. Yaa aussi vitesse yi. Nit ñi bu ñuy dawal dañuy dépasser vitesse yi nga xam ne code de la route permettre na ko. Am na tam aussi ñàkk mën a dawal, façon bi ñuy dawalee, ñàkk teggin, ñàkk yar ci tali bi. Loolu chaque jour ñu gis ko. Gis nañu aussi ñoo xam ne dañuy jëfandikoo maanaam lu mel ni alcool wala drogue, du ñu ànd ak seen sago bu ñuy dawal. Tax na ba dina indi accident yi. Am na leneen loo xam ne tam mooy ngay dawal fekk yaa ngi sonn, gëmëntu. Xam nga. Loolu yëpp dafay indi accident. Bi ñu xoolee daal cause d'accident, li nga xam ne dina indi accident, comportement humain daal jël na ci 90 %. Maanaam 100 boo jël, 90 yëpp comportement bi la.
Ah docteur, nañ ñëwaat ak yow wéyal waxtaan wi, docteur Binta Sène.
Waaw.
Laata loolu dañuy ànd ak Pierre Mbakhane Gomis. Pierre Mbakhane, dégg nga ko docteur Binta Sène ni mu ko waxee, 90 % accident yi, cause bi mooy nit ki ñàkk a yar wala ñàkk mën a dawal wala vitesse yeeg yooyu noonu. Te loolu nag yéen am ngeen ci wàll en tant que transporteur, nu ngeen gisee xayma yu ni mel?
Waaw, lépp daal dañu naan sax lépp ñun la, wala li ci bokk ñun la. Ndax li ñu naan 90 %, 99 % amu fi. Lépp 100 % facteur humain la.
Ah, nangu nga ne dawalkat yi 100 pour cent lépp ñoom.
Dama ne 100 % fa yëmul ci ñoom, yëmul ci dawalkat. Dawalkat bi dafa bo yor oto bi ko dawal bi am na oto bi ko moom. Oto bi am na ko koy defar. Oto bi am na yoon yu muy jaar, yoon yu muy jaar am na ñu koy defar, am na ñu koy saytu. Donc ñuy gërëm, di leen gërëm yéen waa RFM ci ngeen ñu may ñu bokk ci kilifa yi bokk Sénégal di wax suñu xalaat ci mel nii toujours. Waaye di gërëm président nag ci audience bi mu Ñu recevoir ñun cadre unitaire des syndicats des transports routiers du Sénégal. Charte bi ñu génne te ministre Aly Ngouille Ndiaye doxoon dox bi, ñu di ko ci di ko sant te lu mel ni dong la woon. Waaye di wax ni li man nekk ci waxu docteur, ginnaaw bu mu waxee lim bi faatu ci accident sur place, nga xam dafay nekk accident bokkul ak li nekk accident corporel, mujj nekkat homicide involontaire, ndax ki dee léegi-léegi mu accident bi dafa rey. Mais am gaañu gaañu yóbbu ci kër ga di faj di am yaakaar, nga am gaañu gaañu yóbbu ci hôpital bi di faj di am yaakaar. Ñooñu mujj ñàkk seen bakkan te ñu ne accident bi ko indi. Ñëpp ñu ngi leen di jaale, di leen ñaanal Yàlla xaaral àjjana.
Amiin.
Waaye li am solo mooy dafa am benn baat bu mu wax, mu fekk si li mu yàgg di wax, ñu di ko wax ci sunu cadre unitaire bi, di ko wax ci syndicat bi ba nekk muy transport routier bu CNTS, di ko wax itam mouvement national Baaxaan la solution. Mooy lan? Formation, centre de formation technique et professionnelle, créer ay conditions yuy tax ñu mën di am ay séminaire, créer cadre de concertation permanent, kuréel gu ñuy mën di daje di waxtaan, di xool te bët ci biir bët, di wax ci problème yi avant problème di am, ñuy wax nañ li def ba problème du am. Mais problème am ba pare ko solution, man rafetlu ma ko. Nañu créer cadre boo xam ne en permanence kenn ku ne ca dayo bala Yàlla dénk ak la nga sañ ak la la war, ñuy xoole te bët ci biir bët di wax te dëgg.
D'accord. Donc yow li nga gis mooy sensibilisation bi ak formation la ñu war a gën a insister, pendant que ñeneen ñi li ñu gis mooy wàllum répression, maanaam ku defati accident bu ñu tegee daan ñi dina tax gars yi moytu accident.
Ndiogu, loolu dama ciy ree. Ree la may def ma déggee ku naan répression, parce que ñaata chauffeur na fi ne ci kaso bi? Barki dem jour bi accidenté Sibassor, ñaata lañ ko tëj? 2 at. Bu paree ñu jël permis mu tëral ko at, muy 3 at yi mu dul liggéey, te muy nit koo xam ne responsable, am métier, am doon père de famille. Xanaa di yóbbu kon ñu jàpp chauffeur yi ren bu dee loolu bëgg nañu ko wax. Kenn yi ñuy teg chauffeur yi ñu di ko dund ci kaso yi, di ko dund ci fay ay alamaan, di ko dund ci permis yu nu nangu provisoire. Man may di wax yow, membre laa ci commission technique directeur édition des permis depuis 1998 bi ma jiite région Thiès ak ci wàllu syndicat. Ñaata chauffeur fa jaar ñu nangu seen permis? Mais loolu olof yi yéen laa dégg ngeen naan taal bu teyee sax dañu koy seet ci boor yëpp pour mu tàkk. Maanaam 60 ba léegi ñu ngi jàpp di modifier ay loi, modifier ay code pour gën a teg ay daan. Teewut accident tey la gën a bari, tey la gën a tar. Oto yi nañu xool ñaata oto yi daw léegi ci télé bi, mais nañu xool ci yan tël la ñuy jaar. Est-ce que heure war naa fekk Sénégal bii ñu wax ñuy daw ci benn yoon dem Ndar, daw ci benn yoon dem Touba, dem Matam, jaar ci benn yoon dem Kaolack, dem Tamba, dem non non non.
Nañ ànd.
État investi alal bi muy injecté pour autoroute à péage muy privé, mu def ko ci route publique yi, ñuy def circulation à sens unique. Booy jëm Kaolack doo yegg kenn, booy dem Ndar doo yegg kenn, boo jógee Ndar bi ñëw doo yegg kenn, boo jógee Tamba yow doo yegg kenn.
Mbaxane, nañ dellu siwaat ak yow. Merci, nañ ñëwaat ak yow léegi wéy waxtaan. Waaw, nañ ñëwaat wéy waxtaan ak yow. Laata loolu dañuy àndaat ak docteur Binta Sène. Docteur Mbaxane nee na répression du solution bi, li gën mooy formation ak sensibilisation. Ndax yéen da ngeen gis ne loolu mooy solution bi, wala bokk foog ñu wut yeneen i pexe yoo xam te ne daañu fexe ba nit ñi yor oto yaru ci tali bi, parce que sànq yaa ngi koy wax, comportement humain mooy principale cause accident yi?
Waaw, Mbaaxaan, waaw, xëy na moom xalaatam la wax. Xëy na bon, répression bi, c'est vrai que tey loi bi am na yu ñu teg pour ne nit ki boo tooñee wala nga def accident, am na yu ñu daan sa kaw. Mais man dama gëm ne xëy na nit ki, doomu aadama Sénégal tey, bu ñu leen sensibiliser ci gravité accident de la circulation, ci conséquence su accident de la circulation, ñu dem ba nga xam ne tey OMS nangu na ne mooy feebar bi nga xam ne mën nañ ko éviter te duñu jël vaccin, duñu jël garab. En quoi faisant, bu ñu toppee di waxtaan ak doomu aadama, sensibiliser leen, ñu xam lan mooy conséquence su accident, defe naa nit ñi dinañ xoolaat bu baax balaa ñuy am yenn comportement ci yoon bi. Parce que accident tey li muy coûter ci doomu aadama, non seulement ci feebar yi, mais nombre de ñi nga xam ne ñu ngi ciy ñàkk seen bakkan. Te fu ñu waxee ne nit ñàkk na bakkanam, derrière am na ay centaine, ay téeméeri téeméer ñoo xam ne ñu ngi dem consultation, ñu ngi fay seen xaalis pour dem jënd garab, Ñu ngi dem fay seen xaalis pour jël en charge hôpital bi.
Am na si ñoo xam ne bu ñu jógee ci accident sax fa la seen àddina di yàqoo ba faw, à vie moom dootuñu amati njëriñ.
Bi fa la seen àddina di yàqu ba faw. Parce que bu ñu xoolee chiffre ñi nga xam ne ñooy accidenté di ci dee, di ci nekk victime, diggante 14 at ba 49 at, mooy ñi nga xam ne ñoo war a yore population bi, ñoo war a yore société bi, ñoo dëgër, war a liggéey. En général, ñi nga xam ne ñooy nekk yaakaaru famille bi, yaakaaru kër gi, yaakaaru société bi, ñooñu ñooy ñàkk seen bakkan. Imaginel ki nga xam ne mënoon na doon defal lépp waa këram, jékki-jékki ci benn fraction de seconde sa àddina yëpp yàqu, ngay dépendre ci nit, nga nekk handicapé à vie wala nga ñàkk sa bakkan. Famille boobu dootul amati ressource, dootuñ amati fu ñu dundee. Mu nekk un drame social boo xam ne defe naa bu ñu gënee waxtaan ak suñu naataango yi, gën a waxtaan ak waa dëkk bi, yenn comportement yi dina changer, parce que sànq wax nañ ko, ay responsable dong nga fi nekk, te peut-être ñàkk formation moo am ak ñàkk xam. Donc ñun ñu war a communiquer encore avec population bi, gën leen ñaaxaat, gën leen yee ci conséquence accident ak lan moo koy indi. Peut-être que bu yenn comportement yi changé, comme ni ma ko waxee léegi, parce que quand même 90 % nekk na lu xaw a jéggi dayoo. Defe naa bu ñu agiré ci comportement nit ñi, gën leen waxtaan, gën leen sensibiliser, defe naa comme ni ko monsieur Gomis waxee léegi rek, oto bi nit moo koy defar, nit moo koy entretenir, nit moo koy dawal. Kon xam nga kon comportement bi mu ngi ñëwaat foofu. Donc mun dama gëm ne daal bu ñu insister sur la
Permis à point bi ñuy wax nag, nguur gi waxoon na sax fii ak 3 at lañ koy tàmbalee doxal, ñu ngi ci xalaat ndax loolu tamit mën na régler problème bi, permis à point.
Waaw, yooyu yëpp boo ko xoolee sax, permis à point bi day agir rek ci comportement bi, parce que tey yow boo amee comportement bu baax ci yoon bi, kenn du dindi say point. Léegi nag yow boo amee comportement boo xam ne nag loi bi permettre ko, ci la ñuy dindi say point. Kon ba léegi bu ñu analyser, ñu ngi ñëwaat ci mbirum comportement bi rek. Tey jii il faut ñu ut ay pexe yoo xam ne dina ay impact, am ay effet sur le comportement des usagers, sur le comportement des conducteurs de véhicules.
Jërëjëf docteur Binta Sène, ñu koy gërëm. Daaneel ak Pierre Mbakhane Gomis, permis à point bi ko saa ko nguur gi yëkkatee, ñu dégg transporteurs yi taxaw ne ñoo lànk, duñ ko nangu yu nu mel, alors que comme ni ko madame Sène waxee, mën na nekk élément bu important ci dispositif bi ngir xeex accident yi, nit ñi moytu bañ ko rocc seen point ba nga xamante ne dina tax ñu fàggal ñu xeex accident yi.
Waaw, dama sant Yàlla daal. Docteur boobu ma dégg wax di ko gërëm au passage ci xelam ak xam-xamam, mooy Yàlla def na moom foog naa ne day def ak man genre yi naan synonyme li ma wax ci lay jaar, mais xam naa tax a bëggul ne maa ngi rejoindre ci Mbaxar Gomis li mu wax, parce que toujours mu ngi naan ci sensibilisation, parce que toujours ma foofu bi des mooy moom docteur la. Bi fi paludisme sondé dañ doon def ay séminaire, bi fi sida sondé dañ doon def ay séminaire. Séminaire yooyu moo indi tey paludisme wàññeeku, moo indi tey sida wàññeeku. La même chose ci li nga xamante ne milliards yi ñuy injecté pour loolu am, nañ def autant sinon plus ci accident yi ne moom moo nekk toujours ñu ngi calculer deux morts ci accident moo ko par jour, mais deux morts par jour amul ci paludisme, amul ci sida. Kon boo mënee injecté ay milliards, nañu ko def kon ci tëli bi pour tëli bi am jàmm. Bi ci des daan, mais daan moo tax ay chauffeur tëdd kaso ay at, daan moo tax ay chauffeur dawal suñu, daan moo tax trésor public fees tel na ay fay mu amende. Kon daan mu ngi fi. Est-ce que solution la? Déedéet. Léegi nag permis à point bi ma laaj nii ci laay bëgg a tontuwaat. Permis à point tiituñu ko, ragaluñu ko, moytuwuñu ko, parce que ñun dañ ne képp ku yore permis, muy yow moom di journaliste, muy kenn ku mënti doon, muy alkati, muy ku doon, permis à point dafa laa concerné. Kon loolu am na lu ñu ciy tiit, am lu ñu ciy moytu, am lu ñu ciy wax. Waaye dañ ne nañ xool réew yi nga xam ne permis à point la ñuy juddoo, ñoom du léegi dañu ko juddoo. Est-ce que accident amu fa? La fa am asaka bi amul Sénégal accident. Est-ce que tax na ay jeex amul? Dama ne permis à point su gisee ne baax na, baax na, mais réew mi di tax ñu ko waaj 2012 ba léegi.
Jërëjëf.
Parce que dafa mënugul nekk. Nañu xaar ba mu mën a nekk, mooy tey bés bu ñu ko defee jamono ñuy atte, bés bu ñu defee permis à point bu di ko dund, dina xam ndax permis à point doon na saafara accident wala doon na saafara accident.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Mbaxane, jërëjëf, waxtu wee ñu daf ñu koy gërëm bu baax a baax. Mbay Mbaxane, ñu koy gërëm bu baax a baax. Mbaxane Gomis, waxtu wee ñu daf ñu koy gërëm moom Mbaxane Gomis, bokk ci responsable.